What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Di ko may Pape J, Ibrahima Ndaw, Moustapha Mané, Dagoud from Belgium, you know what I'm saying? Di ko may Amadou Dame Diagne ak jabaram Kumba Mané, di ko may Modou Fall ak jabaram, you know what I'm saying? I got you, bro. You know what I'm saying? Di ko may Nana Diallo, mu ngi fële si cantine bi quoi. Xam nga léegi moom depuis corona bi, gars yi leen tere jaay mbedd quoi, tu vois. That's the reason why moom mu dugg fële ci kiosque bi quoi. Loolu temps yi def ma live ak moom quoi, te day taw nii quoi, ni nga damay soog a wàcc quoi, tu vois. Léegi mais nga xam ne su ma demee tëdd ji nelaw nii, li ma bëgg wax sax mën naa ko fàtte wala yoon quoi. Parce que hier j'ai suivi une vidéo de Matar la Kagoulard, muy xas activistes yi, tu vois, naan activistes yi li maître capitaine Dièye wax jarul ñu nekk fii di ko lyncher, defe ne moo fi kii affaire yi noonu quoi. Ba pare doyal leen nit ñi, ah, naan waa ji lu mu def, lu mu liggéey Sénégal liggéeyal ñu ko, Saint-Cyr lay génne mbàcc ci mbàcca quoi. First of all, balaa may dem, gis Matar, Matar da nga xam ni tey jii yow li nga fi def mi ngi ne fang. Matar, yow waroo xas Ablaye Wade ci wax waxet, waroo xas Macky Sall ci maanaam wax waxet, maanaam war a def mandat de 5 def 7. Xam nga tax loolu? Parce que Matar, fi nga toog paccal ay rongoñ, ah, jooy tare fi say saar, ah, ne bàyyi nga live, dootoo live sa kaw àdduna, parce que nee nga da nga am lu la métti, gars yi na tooñ nii jooy. Ci yow Matar, tu ferais un très bon comédien, billaay walaay tallaay. Da nga yow loolu nga def loolu ñëwaat, ah, te saa booy ñëw di tari say suraat di jéem a gagner confiance nit ñi di wax nii nii isant gars yi pardonné la loolu parce que wax nga waxeet isant t'es pas constant dans tes idées. Yow boo doon politique yaa gars yi yéen a yem, Abdoulaye Wade ak Macky Sall, parce que loolu dugg mën ko cee génn. Mais gars yi ñëw lynché capitaine Dièye, nga ni war ñu ko lynché. Yow tax waruñu lynché capitaine Dièye? Ah, cet imbécile mu toog, ah, ñëw ne génn si affaire CFA bi ko def du ma la support. Ah, suñu armée dañoo fragile, il faut ñoom parrain bu ñuy taxaw, moo xam France wala dara, bu ñu bàyyi suñu armée yi nii nii, ñun pareeguñu pour dem insulter toute la race nègre. Nga naan lapsus la, loolu du lapsus, c'est une pensée qu'il a émise. Ah, léegi gars yi dal ko, nga ne yow doo ko dal, naan c'est un intellectuel. Waa léegi damay laaj yow, da ngay war bàyyi seen affaire jeu intellectuel, affaire noonu intellectuel du question da nga jàng may diplôme loolu intellectuel. Une fois que yow tu utilises ton intellect isant di sax cerveau rek, intellectuel nga. La preuve dama lay jox, xam nga tey su ma la laajoon yow Matar ne la Cheikh Yérim Seck lan la, looy wax? Da nga naan intellectuel la, parce que lan? Il a une belle plume te buy analyser day def affaire yu nice. Waaye léegi de l'autre côté, xool Cheikh Yérim Seck bassesse yu muy def. Cheikh Yérim jàpp ñu ko viol, flagrant délit viol, Macky Sall baal ko, jox di ko joxel këram dépense, mu génn war ci jël leçon. Cheikh Yérim boobu tey ji moom la ñu jiiñ ay yàq biir. Ana intellectuel foofu noonu? Non, je te pose la question. Beneen intellectuel, Laurent Gbagbo. Ah, jégalu gars yi, dama met si mbedd bi laa nii di ko prise parce que damay soog wàcc. Mais Matar Kagoulard dafa yabaate quoi, tu vois. Matar Kagoulard dafa yabaate, da nga yabaate, billahi da nga yabaate. Léegi ma jox la benn exemple intellectuel. Laurent Gbagbo du président la, balaa may da ngaan gars yi li ñu liggéeyal seen dëkk ñu liggéeyal ñu ko loolu, d'accord. Laurent Gbagbo du président la, intellectuel moo tax mu nekk président. Ah, Laurent Gbagbo tey jii des milliers d'Ivoiriens deewoon ci mbedd mi, moom mu ne day agrippé wu ci pouvoir bi. Jabaram ne ko tey jii boo bàyyee pouvoir bi góor jigéen nga. Ivoiriens di dee, ñu ñëw dajji buntu hôtelam, mu ne ne me tuez pas. Man ne moom ñu mu doon rey ay bëy lañu, ay jargoñ la. Léegi ana intellectuel bi? Léegi yow ce défaillant la, capitaine Dièye daal nga ñëw ñëpp dal ko, nga duñ ko dal. Soumboulou mu fi defee waxam boobu noonu ne villageois yi bu ñu wax dañuy laal seen bët, Sénégal gépp daluñu ko. Yow foo nekkoon? Lu tax défendre ko? Wally Seck ak lu mu liggéey Sénégal yëpp, bu mu yoree saagam boobu noonu kii ko, ah, gars yi di ko lynché, LGBT moo laa moo gën. Yow foo nekkoon? Yow bokkoo si ñu ko dal. Lu tax ngeen koy lynché? Wally Seck liggéeyul dara Sénégal. Donc yow tu dois la fermer quoi, tu vois. Macky Sall ko wulaar da nga soof balaa da nga def affaire satan yooyu noonu, def sa vidéo pare di tari ay saar di jéem a kii nii. Capitaine Dièye li mu def, ku ko def ñu dal la, parce que défaillant la, gëmul boppam. Te fii ku gëmul sa bopp doo fi toog. Maintenant da nga koy supporter, war nga mën a support loolu. Mais ay daan am daan n'importe qui activiste, mais yow yaa dul activiste parce que yow t'es pas constant. Loo wax tey bu subaa nga génn ci. Yow man dama la ragal, barki Rasulaay. Da ngay jooy naan barki suratul nii Moussa ba mu xëy géej gi waat waat sama yaay lañu lëf nii dootuma live man tee bàyyi nga ñaari yoon sàqi ñëwaat. Donc yow sa bopp, yow dans ta tête t'es pas rangé, nga xamoo looy bëgg. Activité yi ñoo la gën a rangé. Capitaine Dièye lu mu def dañ ko ñoo ko tey wàccee, te bu defaatee ñu wàcce waat ko. T'es qui pour prendre sa défense? Ah, li ko naan intellectuel lu mu def la ñu, on s'en fout des intellectuels. Les plus grandes conneries de ce monde sont faites par les intellectuels. Donc t'as pas de leçon à nous donner. Ah, toogal sa États-Unis boobu nga job wala jëm fexe na ñibbi see invest mooy loolu noonu quoi. Mais t'as pas de leçon à nous donner parce que yow sa bopp t'es pas constant, t'es pas honnête, t'es pas ordonné dans tes idées. Tey da nga naan bàyyi nga live su bëgg nga ñëwaat dëkk bi naan les capitaine Dièye. Capitaine Dièye fake la, real fake, gëmul boppam. Ah, gëmul boppam, ku koy défendre gëmoo sa bopp. Waaw, ñu race noire bi la ñu gëm, gëm suñu bopp, di dund, gëm na mën na changer. On n'a pas besoin de la France, ni des États-Unis, ni de la Russie. Ils peuvent se les mettre où ils veulent. Ñun Sénégal la ñu gëm. Sonko la ñuy votel, génn si franc CFA bi, bi fi build suñu nation. Loolu moo lay rey kon di nga dee. Nga non, il n'a pas parlé fii wala wax ni ay défaillant ngeen quoi, gëmu leen seen bopp. Vous êtes des traîtres. Yow ma tax ko boo doon politicien noonu lañ lay jëndee, comme ni ñu jëndee gars yi ne ci kaw ngay jaay sa askan, parce que gëmoo, da nga xeebu yow. An bu leen ci génn.
La mooy armée dañu war a nàmp ba kañ duñu fet, dañu war a parrainer ba kañ, ah, di payer suñuy bien. Noonu imbécile vient naan tey ji franc CFA bi buñ ci génn nañ ñëw nii, parce que man ni kuóolu sa bopp. Wala en Afrique y a que des incapables. Soo amee incapable bu mel ni yow, dem Europe fële États-Unis dawal camion nga sax daw quoi. Mais ñun ñu ngi fii di ko ñàkkante. Ñu n'a pas besoin d'aller aux États-Unis. Man seen i ambassade mën nañ ko tëj France yëpp. Loolu nii deet man nii ga alors nii deet seen passeport ak seen visa, ils peuvent se les mettre où ils veulent, parce que ñun ay Sonko gëm nañ ne ñooñu seen dëkk dañ ko defar te buñ toogee defar ko. Yéen ñi sàqi nag nekk à distance, ba leen mën a wax ju rafet, ba leen ñu sonal quoi, tu vois. Te maa lay xaar nga génnaat quoi. Boo jigéen nga def sa affaire naafeq yooyu noonu tey ji taddi say saa naan activiste capitaine Dièye di fake. Yow mi koy défendre fake nga, képp koy défendre fake nga, gëmoo sa bopp. Ñun Sonko la ñuy déglu, ki ñu génne ci franc CFA bi Beautiful Nation. Comme que Rwanda bi am ay guerre civile, ñoo mën a ñëw rebondir ba mën a fii am fi musul am guerre civile. Yéen vraiment, yéen vous êtes décourageant quoi. Gëm leen seen bopp quoi. Syndrome de Stockholm, tubaab bi da leen jàpp, di leen noot, di leen noot ba ngeen mujj nopp tubaab bi quoi. On en a pas besoin, we don't need that. Da nga ne ay capitaine Dièye lapsus bi ñu laal Soumboulou di ko linge, loolu défendre ko. Bi ñu laal Wally Seck saa góor jigéen, loolu défendre ko. Ak yéen ñeneen ak ñeneen nga naan mu kii war ko linge. Fii ku fi def lu baax ñu plébiscité ko. Pape Sidi, Pape kii booy bi nekk fële TFM, bu mu taxawee di défendre baadoolo yi naan waruñu jox baadoolo yi di ko filmer, Sénégal gépp ko wax waaw. Le peuple sénégalais, il s'est dit oui, il s'est dit oui, il s'est dit oui, il s'est dit non. Donc fais en sorte que les gens disent oui. Mais boo émettre des idées folles comme yow Matar Kagulaar, gars yi dañuy dal sa kaw. Enam maawut sama gaaw dama mer waay. Waa ji Matar Kagulaar vrai défaillant la quoi, vrai défaillant ni ko xam ne yow t'es pas constant dans tes idées. Tey suba tey nga ni damay live, suba nga ni bàyyi nga sama yaay la ñu disrespect lii nii. Naa fekk di ko naa fekk dëgg nga réew Matar Kagulaar. Am seen be honest ma bro. Da ngay jël sa lori boobu nga drive ko ah round the street of American Street, nga drive sa lori boobu te mayu jàmm, mayu jàmm Matar Kagulaar. Voilà, bi nga demee ba léegi ñëwoo, amul benn fight boo taxaw. Ana booy ba ne day tàll kii ñii, c'est des vrais activistes, maruñu taatu kenn. On aimait nos pensées, li ñuy xalaat la ñuy wax. Sénégal ku ko bëgg a wàcce der bu ñu ko bëgg a wàcce, ñu dañuy dal sa kaw. Loolu moo la métti naan n'importe qui activiste. Yow du activiste parce que t'es pas constant. Yow ba doon politicien da ngay transhumé, amoo loo gëm, genre kii ngay doon, xam nu ma ko mën a waxee sax wala ma ay yow genre El Hadj Diouf ngay doon, mën nga yàpp, mën nga jël. J'ai été choqué par ce gars là quoi. Il ose donner des menaces quoi. Naan capitaine Dièye lu mu wax ne lapsus, ban lapsus? Lapsus kay mooy loo jum ay kii ngay émettre sa idée ba pare di ko défendre, joxe argument. Naan suñu armée dafa fragile, tubaab bi fi nekkul dañuy guerre civile, dañuy kii, pare ko ñu pour dem. Yéen boo leen parewul pour dem, nga toog États-Unis nga dee fa. Mais ñu li gëm ne Africa dañ koy build te am na gars yi ñu ngi naan affaire bi te pare nañ pour def ko. Donc yow boo ñëwul pour xeex bi rek, bu ñu découragé quoi. Yaa capitaine Dièye si pot dellu leen Saint-Cyr, Saint-Cyr, Saint diwtiir, Saint bu leen neex dem leen fa, dunduñu leen sax. Di bëggee suma gaay ab gën Thiès moo laa moo gën. Keep fighting moo na ma bro. Loolu laa bëgg quoi. Man ñiy fightal ay ndenkaleer, ñuy wax ay idée di xeex gëm der bu ñuul bi. Waaye Matar Kagulaar, yow gëmoo dara, gëmoo dara. Bi nga sax ba léegi ñëwagoo. Waaye da nga def affaire hypocrisie di tibb ay saar di ma saf Idrissa Seck bi fi yow de ces gens là ay versets la ñuy jël ñëw kii nii, gëmu leen dara. École dañu fay dem pour jàng xam-xam, mais yàlla les valeurs boo xam ne suñuy parents ñoo ñu koy inculquer, race de vaincre, loolu da nga koy judduwaale. Ñun race noire lañu gëm, Sénégal lañu gëm. Boo ñu mënul jàppale pour ñu développer ko, nga toogee ne le ah am shut up man nigga, too dara sonal nigga. Used to be a good rapper, but you are not a good activist, you know what I'm saying? Waaw.